La nee nikk nga xam ne góor dëgg la tey.
Kon li am PDS yëpp moom moo ko nangu, kon moo ko def.
Mënuma koo nangu nag. Ci sama bos laa koy commencé. Mënumaa gëm barke Alaaji Fàllu Mbàkke ne Ablaye Wade dana tiim kayit di sédd jigéen te séddu ma. Mënumaa nangu ci barke Sëñ Fàllu ma gëmul lu dul moom Ablaye Wade du tiim kayit di ma génne mbaa mu di ma humilier. Kon mënumaa nangu ne li xew yëpp yëg na ko moom. Wax dëgg Yàlla mënuma ko nangu.
Fatou Sow jël ko teg ko ci bopp jigéenu PDS yi.
Xam nga yow nag yaa ngi may cokkaas. Yaa tudd kooku, man tudduma ko. Waaw kañ, xam nga naka jekk. Waaw, xam naa ne naka jekk PDS seenu renouvellement daf daan jaar ci consensus wala voie démocratique. Voie démocratique mooy wax wote ba gagné. Dama ciy joxe benn exemple rek, am na ñu bëri fekk wuñ ko, dañuy wax. Ablaye Wade daf ma nommé secrétaire général national adjoint chargé des femmes. Loolu prérogative bu président de la République en tant que secrétaire général, mu nommé ay secrétaires généraux adjoints wala nationaux pour ñu jàppale ko ci liggéey bi. Ñu tuddee ko le gouvernement virtuel du Parti démocratique sénégalais. Ça n'a rien à voir ak la présidence des femmes libérales. Man fekke naa, man kenn waxuma. Idrissa Seck laay jël en témoin, moo doon superviser bis ba ak Lamine Thiam ci permanence Obélix. Booba Ajaratu Binta Lay Thiaw moo ne woon candidate la ci présidence, présidente femme yi. Aji Awa Diop, yàlla na xippee àjjanay Firdawsi, moom it ne candidate la ci jiital jigéen ñi ci parti bi. Léegi ñu wër di campagne. Awa Diop, Ajaratu Seynabou Wade sama rak, mairesse bu Colobane, ancienne maire de Colobane, moo nekkoon directrice de campagne bu Awa Diop. Ndeye Maguette Dieye ba tey sama sœur, ancienne maire de Sika de Point E, Fann Point E, moom moo nekkoon directrice de campagne bu Binta Lay Thiaw. Bi ñu ñëwee ca permanence nationale, ñu teg suñuy këyit di wote deux candidats, ñun leen dem leen waxtaan, ñu waxtaan, kenn ku nekk ne du ma retiré wu. Ñu leen kon dem leen ngeen waxtaani. Bi ñu waxtaanee dégguwuñu, ñu ne kon on utilise la voie démocratique comme le prévoit le règlement intérieur du Parti démocratique sénégalais. Dañ ne consensus, wax ba déggoo, wa ilaa mënu leen a déggoo ngeen dem aux urnes. Yàlla dogal bi ñu demee aux urnes, Awa Diop gagné largement Binta Lay Thiaw. Awa Diop ba fi nekkul, waaye Binta Lay Thiaw ngi may dégg, Ndeye Maguette Dieye mu ngi may dégg, Seynabou Wade mu ngi dégg, Idrissa Seck mu ngi may dégg, Lamine Thiam mi nekk suñu président groupe parlementaire mu ngi ñuy dégg. Binta Lay Thiaw jox ko loxo, félicité ko. Ñu ànd ak Awa Diop dem kër Seynabou Wade añi, moom it mu ànd ak Ndeye Maguette ñu dem kër Ndeye Maguette añi. C'est comme ça, noonu la waroon a demee. Biñ ñu convoqué le 24 décembre, ñu ñëw, gars yi tâté pool bi, xam ne bu ñu watee dama leen di damay gagné. Ñu téye ñu ba mu yàgg, ba booru 18 heures, Saliou Dieng ak Famara Senghor dikk ne Ablaye Wade ak Karim nee na ngeen renvoyé yëf yi ba prochainement ngeen dellu siwaat. Jigéen ñi bëgg a kaas, man leen déedéet, amul problème, man maa leen jël en charge. Buñ ñëwaatee danaa fexe jël leen en charge ngeen ñëw, kenn ku nekk ñibbi. Bi ñu commencé les renouvellements des instances, jeunes yi dañoo wote. Arabisant, y avait quatre, y avait trois candidats, muy oustaz Diaga ak ku dëkk Bam ak ku dëkk Nioro ak ku dëkk Touba. Bi ñu ñëwee ñu ne yéen ñett dem leen ngeen waxtaan. Bi ñu waxtaanee mënuñoo déggoo, dañ ne nañ wote. Bi ñu wotee, Diaga gagné ak 42 voix. Ñu ne Diaga kon yaa moom yëf yi. Exemple rek laa lay jox. Beneen exemple bi, cellule des entreprises bi nga xam ne Khady Dieye moom la ko Abdoulaye Wade joxoon, muy candidat ku ñuy wax Fallou Mbodj, sama sëriñ ca Louga, moom it doon candidat. Bi ñu ñëwee ñu leen dem leen ngeen waxtaane. Bi ñu waxtaanee mënuñoo déggoo, ñu ne nan wote. Bi ñu wotee, Fallou Mbodj gagné am 25 voix, Khady Dieye am 9. Xam nga foofu coow du fi am. Ñun ñu waroon na ñëw à notre tour. Man ma yaakaar ne loolu ñu wax li fi ñëpp jaar fa lañ ñu war a jaarale. Enseignants yi noonu lañ def, pêcheurs yi noonu lañ def, ñëpp noonu lañ def. Léegi man ama bu jigéen ñi, ama très grande surprise, damaa toog rek, date bi ñëwagul de, foog naa def 2 jours avant la wala un jour avant, am ku ma wone ma: "Tata Woré, yaa ngi sa kër?" Ma ne waaw. Mu ne ma: "Looy def?" Ma ne ko: "Maa ngi sama kër di seetaan." Mu ne: "Est-ce que connecté wu nga?" Ma ne waaw. Mu ne ma: "Yëg nga communiqué Ablaye Wade bi?" Dama tiit, ma ne: "Communiqué Ablaye Wade ban?" Mu ne ma: "Xaaral ma yónnee la ko." Le temps mu yónnee ma ko ak ma koy liir, mu woo ma ne ma: "Yónnee naa la ko." Ma liir, ñu ne nommé nañu présidente des femmes Fatou Sow, secrétaire général Astou Camara. Ce jour-là, c'est une grande surprise boo xam ne ba may dee di laloo sama ndeyjoor du ma ko fàtte.
Biñ koy def, laaj nañ la wala ñu wax la ma la ñu yëgal?
Man xam nga buñ ma woowoon rek, ndax mag laa, parce que yàq nañ bee te du dëgg. Donc lu ma woon candidatu Karim booba temps, buñ ma woowoon rek damay xam mag laa, damay xam j'allais sortir par la grande porte. Même bu ma neexul, dama leen di wax ne waa bàyyi naa, kon na Fatou jiitu, su ma ko mënee topp topp ko, su ma ko mënta topp ba. Mais je ne suis impliqué ni de loin ni de près ci.
Ci boobu nomination Fat Sow, je n'ai rien contre elle nag, parce que grande sœur la may wooye, ma koy wooyee petite sœur. Donc bi loolu amee, Ndeye Fatou, ma yaakaar ne xanaa sa jabar sax bu nekkee ci sa kër fay, war ngaa boog yebal ay nit, même boo bëggul mu ñëwaat, nga yebal ay nit ñu dem masta. Su ma Karim Wade woowoon ne ma: "Grande sœur, la fille du président, le parti t'appartient, hein, le parti de Wade, c'est le parti de Woré Sarr, tu es sa fille." Barke Serigne Fallou mi ma yaakaar, je vais revenir à la raison. Mais woowu ma. Bu fekkoon ñoom Abdoulaye Racine Kane mi démissionné démb ak ñoom Aline Diop ñi muy yabal, da leen a yabal ñëw fii ci sama kër, fekk ma ci sama njaboot, ne ma: "Ah, Karim kat moo nu yow yónni, nee na lii erreur la." Damay bàyyi, damay revenir à la raison, ndax nee naa la ku ma am ci àddina, Abdoulaye Wade dama ko gënal. Yàlla def loolu ndax man gor laa. Waaye nag dañ ne mag ku ko toroxal yaa ko toxal. Ñu ne déete waay, ñuy def seen présidente d'honneur. Présidente d'honneur kay xan man la présidente sortante, xanaa maa gën a placé pour nekk à la première à la au premier rang. Waaye man lañ def sixième encore position. Ma wax ñu naan ordre alphabétique, fo alphabétique amee, ils n'ont pas respecté le règlement intérieur du parti ba pare naan ordre. Donc loolu mooy li nga xam ne moo ma séparé ak Parti démocratique sénégalais. Ma def sama déclaration ne bàyyi naa, sama yàpp yaram moo ma mayatul man may dem permanence di wax waxu PDS.
Waaw, mais PDS ak Ablaye Wade ni nga mel ci moom, ni nga ko taggee, du moom moo la def lii.
Ablaye Wade, Ablaye Wade, gij naa ko ci Sëñ Fall, Ablaye Wade def ko.
Signé communiqué.
Yow, false la. Du barki démb génn nañ benn communiqué def ci signature Ablaye Wade ak turam. Beneen côté bi génne communiqué def ci turu Ablaye Wade ak signature am. C'est des falses. Ablaye Wade deful loolu. Mën naa koo wat ba bu may lakk, Ablaye Wade du jël mukk ci àddina kayit di sédd jigéen te séddu ma, du jël mukk kayit toroxal ma. Man ta ne ndax xam na fi ma jaar ak moom te moom gor la. Surtout monsieur Sarr Fari Diop boobu ñu dem talaatay ndeer.
Ba ci moom nga laaj ko ne.
Fan lay jaar? Damay naaw. Dangaa bëgg ma naaw? Dangaa bëgg ma naaw?
Déedéet, nga dox dem. Ne moom laa soxla.
Man 8 mars bi ma koy organiser laa gëj a gis Ablaye Wade. Te kaay ma wax la, 8 mars bi, man Karim Wade mosuma financé benn organisation. Barke Sëñ Fallu laa wax. Bi femme yi ñëw di wote si, maa financé, maa génne sama xaalis. Bi ñuy def 8 mars, maa ngi koy dégg, député yaa ngi may dégg, dañoo am natt ci Assemblée nationale ku teggi ak 8 millions. 5 mars lañ ma teggi sama 8 millions, maa organisé le 8 mars. Boo génnee léegi fii di nga gis jigéen ñi natt, ñu teggil ma 2 millions, muy 10 millions. Maa ko ci def sama xaalisu bopp. Maa andi jigéen ñi, maa leen héberger, maa leen téye ba ñu renvoyé affaire bi, kenn ku nekk delluwaat këram. Man Karim Wade mosuma jox dërëm. Xam nga kii sama Karim Wade, xam nga kan la? Ballaak maaram ay saak Sadio, maam astawa, maam ay stawalu ma ca waale, muy sëñ Abdou Karim Mbacke Fallilu. Bu tabaski jotee mu jox ma xar mu tol ne ina, bu tam xaritee mu indil ma syndicat cere, bu màggal jotee mu jox may nag ak xar. Bu barki dem boo njaayee ci mujj kooku laa xam neex neexu poosam.
Waaw, mais man sa baay bi, li tax man mënuma jàpp ne dugg na ci sa xol wala lu dëggu la, mooy demoo toog ak maître Wade ba laaj ko lu war.
Waaye yow, ndegam Duudu Wade yéen a ko dégg, bul ma waxloo nag, bu ma merloo.
Damaa bëgg nga yëngu.
Waaw, ndegam Duudu Wade mi nga xam ne baayam ak seen ñaari baayee bokk ndey ak baay, muy taaw ci kër gi, moo fa mënta dem aseka ak man nag. Bopp bii li muy jegee ak mbagg yëpp, baata ko gën a jege. Man maay mbagg, duudooy baat.